Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.
Tudd ci lu mat 100 gëléem. Wax nañ ni yëfar yi daw nañ di leen wër ba ak si jege lool xunti mi. Abubakar dana yonante bi ñoom buñ sëggoon képp danañu seen. Yonante bi ni ko bul jàq, ndax Yàlla nun la àndal. Benn bis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Hasan ibnu Sabit ni ko ndax wax nga dara ci woy, wax nga ci dara ci Abubakar ci aw woy? Mu ne ko waaw. Yonante bi ni ko waxal ma dégg. Mu ne ko dama caa wax ne wa thaniya snayni fi lgaari almuniifi waqad taafa aladuwu bihi id saada aljabala wa kaana hibba rasulillahi qad alimu min albariyati lam yaadil bihi ahada. Mu ne ko dama caa wax ne kooku moo ñaareel ñaar ña ca xunti ma jamono bi yéefar yi di wër, fekk muy yéeg ca doj ba. Mu daal ne dama caa wax ni soppe bi yonente bi la, ku ne xam na ni yonente bi yemalewu ko kenn ci mbindeef yi. Nee na yonente bi dafa ree ba ay dégg jëm feeñ. Nee na mu ne ma wax nga dëgg de, noonu la. Yonente bi ko warmaaloon Abubakar la, ku ko teraloon la, daana ko tagg ci kanamam. Bañ demee ba mën ba mu tëlee julli si ci jàkka ji, dañuy wax leen Abubakar mu jiite julli. Abubakar fekkee na mboolem xare yi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekkee na Badar, ànd na ak moom ca Uhud, ànd ak moom ca Alxandaq, fekkee na bay'atu Ridwaan ca Hudaybiya, fekkee na Xaybar, fekkee na fatxu Makka ak Xunayn ak Taif, fekkee na Tabuk, fekkee na xajjatul wadaa. Kooku moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon sax drapeau bi ca bisub Tabuk, mu doonoon drapeau bu ñuul. Abubakar bokk na ci ñi nga xam ne bisub Uhud ak Xunayn ba mu taree ba ñëpp daw, ca ña desoon di aar yonent bi, mbooloo su néew sa desoon di aar yonent bi, ci la Abubakar desoon. Abubakar mi ngi bokk ci magi saxaaba yi nga xam ne mokkaloon nañu alxuraan jëpp. Xam ngeen ne alxuraan du càggee ni saxaaba yëpp nañu ko daan mokkal, ku ci ni rek day am loo ci mokkal. Waaye Abubakar bokk na ci benn benn ya ñu daan lim ni mokkal nañu alxuraan jëpp. Abubakar mooy kii défendroon yonent bi ci bi ko Uqba ibnu Abi Mu'ayt fekkee muy julli, mu jël ak buum xerandi ko, mu fab mbubam xerandi yonent bi sallam, xoj ko caa xoj a xoj ba bët yi di bëgg a génn. Abubakar moo ñëw ba max ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum. Ndax da ngeen di rey nit koo xamante ne day wax ni Yàlla sama borom te andi na leen ay firnde yu leer jëlee ko ci seen borom. Moom mi ci la yonente bi waxee ne bu ma doon wutub xarit, Abubakar laay jël mu di sama xarit. Law kuntu muttaxidan xalilan lattaxastu aba bakrin xalilan. Abubakar goreel na juróom-ñaari nit ca ña ñu doon mbugal ci sababu dugg guñ dugg ci islam, muy Bilal ibnu Rabah, Amir ibnu Fuhayra, Zunayra ak jigéen ju ñuy wax Annahdiya ak doomam, ak jaariyatu Bani Muammal ak Ummu Ubays. Ñu ñëpp Abubakar moo leen xettali, musal leen ca mbugal yi ñu leen daan mbugal. Abubakar da daan def bu ñu ko taggee mu ni yow Yàlla day yaa ma gën a xam sama bopp, ma itam maa leen gën a xam sama bopp. Li ñu yaakaar ci man ba di ko wax, Yàlla na nga ma def ma gën loolu. Li ñu xamut ci man it, Yàlla na nga ma ko jéggal te bul ma jàppe mukk li ñuy wax. Noonu la daan doxee buñ ko mosaan tagg ci kanam. Omar ibnul Xattaab wax na ni yonent bi mas noo digal nu saraxe, te booba tombeeg ma yor alal, ma ne tey jii nag danaa jiitu Abubakar, bu fekkee danaa ko raw daal tey laa koy raw. Nee na jël alal ja xaaj ko andi. Bi ma ñëwee yonent bi ni ma loo desalal sa waa kër? Nee na ma ne ko desalal naa leen lu ni toll. Abubakar moom lam yoroon lépp la andi. Yonent bi ni ko loo desalal sa waa kër? Mu ne ko desalal naa leen Yàlla akub yonentam. Nee na ma ne ak kii dootuma ko rawati ba mukk. Abubakar nettali na 142 hadis jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari yu Muslim dëppoo nañu ci 6 hadis. Buxaari yu wéete ne ci 11 hadis, Muslim am benn bu mu wéete ci hadis yi Abubakar nettali. Am na ay hadis yu bari yoo xam ne dafay wane ngëneelul Abubakar. Jële nañ ci Amr ibnul Xaas mu wax ni yonent bi ko yónni woon ci xareb ba ñuy wax Zaatu Salaasil. Nee na bi ma demee ba ñëw ni yonent bi nit ñi ku la ci gënal? Mu ne ma Aïcha. Ma ne ko góor ñi laa wax. Mu ne ma baayam. Ma ne ko gannaawam. Mu ne ma gannaawam Umar ibnul Xattaab. Ba lim ay mbooloo nit ñi.
Loolu Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali. Jële nañ ci Ibnu Umar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ni képp ku diri mbubbam, di diri am mbubb ngir puukarewu de, Yàlla du la xool yowmal xiyam. Abubakar ni ko man de sama mbubb mi genn wàll gi dafay buubu ci suuf bu ma ko nemmi ko wut téye ko. Yonente bi ne ko waaye yow loolu defoo ko ngir puukarewu, loolu rek la ko ci daal di tegal. Jël nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ni ana ko ci woor tey ci yéen? Abubakar ni ko man damaa woor. Mu ne ana ko ci xëy topp ab néew ci yéen? Abubakar ni ko man de loolu def naa ko. Mu ne ana ko ci xëy lale ab miskin ci yéen? Abubakar ni ko loolu de man def naa ko. Mu ne ana ku ci xëy seeti ko wopp ci yéen? Abubakar ni ko man def naa ko. Yonente bi ni yooyu de duñ daje ci nit mukk te tabbiwul aljanna. Jële nañ ci Ibnu Umar ba tey mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci Xira mook Abubakar ci kaw dajo Xira, mook Abubakar ak Omar ak Osman ak Ali ak Talha ak Zubayr. Nee na dajo bi mu yëngutoo yonente bi ni ko dalal, ndax ab yonente nekk ci sa kaw ak akub siddiq ak shahid, te mooy ko war a dee ci xare. Jële nañ ci Xusayfa mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni roy leen ci ñaar ñi ci sama gannaaw, muy Abubakar ak Omar. Hadis boobu Tirmisi yi moo ko nettali. Jël nañ ci Ibnu Omar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Abubakar ni ko yow day yaa yow laay àndal ca dégg ba, ndax yaa doonoon sama àndandoo ci xunti mi. Abu Hurayra nettali na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jenn alal mësuma jariñe ni ma alali Abubakar jariñe. Nee na Abubakar dafa daal di jooy ni ko ndax maag sama alal kenn moom ne leen ku dul yow, yow yonente bi. Ni ko maag sama alal ndax kenn da leen a moom ku dul yow, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ngëneeli Abubakar, Umar ibn Xataab daf daan nemmiku benn màggat bu jigéen boo xam ne dafa màggat ba noppi gumba, nekkoon ci peggi Madina. Omar daan def bu guddee mu dem fa di ko rootal ndox, di ko buubal néeg ba, di ko defal lam itti woo ci ay aajo. Mu am ay jamono saa bu ñëwee fekk ñu jiitu ko ci lam daan def, mu laaj ko lu mu bëgg defaral ko. Waaye saa bu jógee gaawtu ngir bañ kenn jiitu ko fa rek, bu ñëwee fekk ko fa jiitu ko def li soxna si bëgg. Ndekete boobu Abubakar moo daan rocc ko di dem di defal soxna si li soxna si bëgg, te boobu Abubakar ab xalifa la. Nee na Omar ni ko giñ naa ne yow mi yow Abubakar mooy xalifa bi jëkk wuutu yonent bi ci islaam. Abubakar mooy kilifa giñ jëkk a yabal ci aj muy jiite ji nit ñi. Abubakar mooy ki jëkk a dajale alquran. Abubakar moo jëkk a tudde mushaf alquran mushaf. Abubakar moo daan ubbee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni des na koy laaj muy tontu, te boobu yonent baa ngi fi. Nan la Abubakar meloon? Abubakar dafa weexoon, dafa xees xeesaay bu weex tàll ni, doon ko woos aw yaram, doon ko sew lool ba nga xam ne sax isaar bi, maanaam ñëgg bi muy sol nii, du mën a jafandu dëgg-dëgg. Mu doon koo xam ni kanam gi dafa ñeegu, dafa woos, jëb yi dafa yëkkatiku, siddiiti loxo yi daf daan feeñ. Mu doon ko mu nural bakkan, bët yi nag dafa xóotoon, mu sew lool, ñaari yeel, ku fonkoon fuddan la daan ko diw. Ana ay soxnaam ak i doomam. Abubakar dencoon na ci jamono jaahiliya jëkk mu dugg ci islam ku ñuy wax Qutayla bintu Saad. Qutayla moomu moo jur Abdullahi ak Asmaa. Asmaa moomu moom la Zubayr ibnu Awaam dencoon, moo jur Abdullahi ibnu Zubayr. Mu denc soxna suñuy wax Umm Roman, moo jur soxna Aïcha mi doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak góor gu ñuy wax Abdurahman. Abdurahman moomu nag mooy taawam bu góor, mooy ki mag ci doomi Abubakar. Umm Roman muy yaayi soxna Aïcha faatu na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dem na siyaare ci bàmmeelam, sàkkul ko ak njëggal ci Yàlla. Mu jëlaat soxna suñuy wax Asmaa bintu Umays, moo jur Muhammad ibnu Abi Bakar. Asmaa moomu nag Jaafar ibnu Abi Talib moo ko yoroon. Bañ reyee Jaafar la ko Abubakar denc, bañ am Muhammad moomu. Bi fi Abubakar jógee, Ali ibnu Abi Talib denc ko ba am ci doom ju ñuy wax Yaxya. Ginnaaw bi denc na jigéen ju ñuy wax Habiba bintu Xaarija, moom benn doom bu jigéen la fa am, soxna Aïcha, tudde woon ko Ummu Kalsom. Am na benn téere histoire bu ñuy wax Muhammad wa xulafaa'uhu, benn mustashriq bu ñuy wax Washington Ifrange moo ko taalif.
Wax na ci ne Abubakar nit ko am xel la woon, ku jubub xalaat la woon. Bari na lool lu mu daan moytu ci lenn jamono yi ci lim jiite. Ne na ku rëyoon ay jubluwaay la, doonutoon ku topp bànneex nii. Da daan dox ngir lu baax, waaye dawul dox ngir intérêt personnel. Atte yi mu daan atte dawu ci xool bëgg-bëggi àdduna. Am koom sax itteelu ko woon. Ku dëddu woon àdduna la ak ci wàllu ndam, ku dëddu woon wàlli bànneex yi la. Lim daan liggéey it dawu ci jël genn pay gudul gi nga xam ne gudul lu dul loo xam ne ab arab simple bu nekk këram li mu lu toll ni li muy dunde rek, loolu Abubakar daan jël ci baytul maal pour di ko dunde. Amutoon lu dul ak gileem ak benn jaam. Lépp lu ko mosaan dikkal ci ay hadaaya it, bisi ajjuma yi la daan dàkk di ko séddale. Abubakar daana dimbule fuqaraa yi ak way ñàkk yi ci alali boppam. Abubakar noonu la doxe woon. Kon hadisu Saqifa moom la ñuy waxtaane nii. Saqifa nag, bu ñu ko waxee, Saqifatu Bani Saida, ab lu mel ni ab tànt la woon boo xam ne Bani Saida ñoo ko defoon ci wetu marché bi, dëkkoon fa. Foofu la ndaje mi amee woon, moom la ñuy waxtaane nii. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn àdduna ci bésub altine di 12 fan ci weeru rabiul awwal ci atum 11 ci gàddaay gi, tolloog 9 fan ci weeru juin 632. Ba bi mu génnee àdduna rek, lansaar yi te mooy ñi dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bi mu génnee àdduna rek, lansaar yi te mooy ñi dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk muhaajiroon yi ñoom xalaatuñ woon sax ci mbirum xilaafa gi, ndax lenn ci magi saxaaba yi ñoom ñi ngi ittewoo woon waajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak denc ko. Mu mel ni ka ñuy wax Saad ibn Abi Ubaada, moom dafa amoon ak xemem teef ci doon xalifa, ñu ngi ko daan dàkkentale Aba Sabit. Moom la Bani Saada tànnoon mu doon kilifa guñ topp ci giru Xasraj gépp. Lansaar yi dañoo daje ci Saqifatu Bani Saida bu ñu wax Saqifatu Bani Saida, ni ma ko waxee léegi, ci Madina la nekk. Lu mel ni ab xayma la boo xam ne dañ ko daan samp di fa toog. Banu Saida nag ak aw xeet ay ak giir lañu, maanaam ab quartier la bu bokk ci lansaar yi. Saad ibn Ubaada moomu këram dafa nekkoon ci peggu marché bi, marché bi Madina. Foofu yi fii la Saqifatu Bani Saida nekk. Dañoo andi Saad, fekk booba dafa wér, dafa sibru, ngir jaayanteeg moom. Ñu sàkku ci moom mu def ab xutbaam, mu wax doomam wala kenn ci ay doomi baayam ni ko wéra digg tax na li may wax nit ñi duñu ko mën a dégg, waaye nag da ngay jël samay wax di leen ko jottali. Xutba bi Saad di def mi ngi nii. Saad daat ni: yéen lansaar yi, yéen day yéen a jiitu ci diine ji, am ngeen it ngëneel ci islaam lu leer loo xam ni benn xeetu arab amu ko. Muhammad alayhi salaam sax na 10 at ak nangam ci aw nitam di leen woo ci jaamu Yàlla ak bàyyi xiram yi, waaye ñu néew a ko gëm ñoo xam ni buñ ko bëggoon a aar it duñu ko mën a aar, mënuñoo teral it diineem. Ñooña mënuñu woon a défendre sax seen bopp ci tooñaange yee ñu leen di tooñ, waxuma la di défendre keneen. Bi Yàlla bëggee ci yéen ngëneel nag la leen andil teraanga ji, jagleel leen xéewalu boppam, wasagale leen ngeen gëm ko, gëm yonentam bi, wasagale leen ngeen aar yonente bi, aar ay saxaabam, teral ko, teral diineem, wasagale leen ngeen di jihaat ak ay noonam, ngeen doon ñi gën a tar ci noonu yonente bi, ba arab yi nangu mbirum Yàlla, ñii nangu ko ci coobarewu, ñii nangu ko ci ak forcé wu. Ba ñu sore woon mujj nañu ñëw nangu si mbirum yonente bi, ànd ko mokk. Ci yéen la Yàlla nooyalale suuf si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seeni jaasi it moo tax arab yi nangoo mokk topp yonente bi. Tey nag Yàlla jële na ko fi, te yéen ñëpp gërëm na leen, am na am ngeen gërëmam, xoolam it sedd na ci yéen. Kon mbir mi yéen a ko gën a yaayoo keneen ku dul yéen. Fexe leen ba bu leen ko seq kenn, yéen a ko war a jël. Muy xutba boo xam ni Saad ibnu Ubaada bi mu ko defee, bi mu koy def mi ngi jàppoon ni muhaajiroona yi dañoo jëkkanteeg ñoom xilaafa gi.
Te gis na ni lansaar yi ñoo gën a yay ci xilaafa gi ci muhaajiroon yi ngir sabab yooyu mu tudd. Te fekk ne sax muhaajiroon yi ñoom dajeeguñ woon, tàmbale wuñ woon a waxtaan ci mbirum xilaafa gi, saxalaguñ woon dara dal. Gis nañu it ni xutba bi ko Saad ibn Muaz defee, lansaar yi rafetlu nañu ko, rawatina nag ñi bokk ci Xasraj nga xam ñooy ak giram. Ñoom ñëpp ñu wuyu ni ko sa xalaat jub na, wax ji it jub na, lii nga gis duñu ko jéggi, mbir mi yow lanu ci jiital ndax doy nga nu te it baax nga ngir jullit yépp. Loolu bi mu amee, lenn ci muhaajiroon ya fa jotoon a teew daal di gis seen bopp ñoom itam ni déedéet, ñun ñooy muhaajiroon yi, ñooy ñi jëkk a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñooy ay mbokkam, ñoo ko gën a jege ci mbokk. Loolu kon nan lay mën a nekk ngeen di tànn kilifa gi war a yowutu yonente bi ci yéen dinu bàyyi? Léegi lansaar yi yëkkati waat seen kàddu ni kon léegi nañ jël kilifa gu bokk ci nun, yéen itam am kilifa gu bokk ci yéen, ñu xaajale mbir mi. Léegi ñenn ñu ne ka leen war, ñenn ñu ne wut seen kilifa, lu dul lii nag duñ ko nangu. Saad ibn Ubaada mi leen jiite woon, bi kàddu googu jibee leen ah, loolu de mooy li jëkk ci ak doyee di dema ko noonu, muy bëgg a xaaj mbir mi def ko ñaari mbir. Ci biir loolu Omar ibn Xataab dégg li xew ca Saqifatu Bani Saida ak discours ba ñu wax ni Saad ibn Muaz def na ko fa, ak juyoo ya am ci diggante lansaar yi sos lool yi ak muhaajiroon ya fa teewoon. Mu daal di gaaw dem kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yónnee ci Abu Bakar ni ko:
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.